Ñëpp rek waa sant rek. Moom nag Yàlla mën na ko may lu ne, ndax dafa yaru. Moom lu jur gi moo ko jur, waaye ñëpp a xam ne dafa yaru. Man mii ñëw, ab yaram rek moo ma indi, barke Serigne Saliou. Waaye wax dëgg amoon naa sax ngànt, waaye koo xamul noo koy def na ma defa tax ne ma yaay su ma sañoon rek nga toog sama wet, moo tax ma ñëw di ko ñaanal rek. Loolu moom sëñ Saliou ma ko defal, ndax man bi may nekk yaay jàngkat yi, booba moom jàngagul, booba moom jàngul, booba xale la wala juddoogul. Loolu sant Serigne Touba rek, sant rek, ma sant Serigne bi rek, di ñaanal Serigne Saliou ndigal rek mu yàgg lool te gën a wér, te ay ndamam yokk fa Serigne Cheikh Saliou, barke Serigne Touba. Jërëjëf Diagne.
Tawfekh di sama doom, di sama xarit. Bu wootee damay ñëw, fu mu wootee damay dem. Maay première fan sam. Sama doom la, sama xarit la, maay première fan sam.
Est-ce que mën nañoo xam yan relation nga am ak Tawfekh, yan relation?
Sama rakk ko jur, maa ko may soxna.
Ba nga ñëwee kon tey fekk bis bi mel nii, mbooloo mi bari lool, ban yëg-yëg nga am, yaay booy?
Sant Serigne Touba rek, te xam ni yaram ak tegginam ak suturaam mën na koo may lu ne. Lu mu gisagul daa jotagul, waaye lu mu séentu dana ko jot, ndax dafa yaru.